Dal leen ak jàmm. Ajjuma yi démb gi nag doon ajjuma ju tàng jër ci ki nga xamante ne rek mooy Tange Tandian ak kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ndax rek ki nga xamante ne mooy Baye Mbaye Niass dafa daal di génn rek génne ay audio ki nga xamante ne mooy Tange Tandian. Waaye ca audio yi nag mu ngi cay wax ci ki nga xamante ne rek mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Mu cay wax ne rek kii di Fatoumata Ndiaye da ko woowoon di ko leb 10 000 francs, muy xamle ne rek Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi dafa liggéeyal Macky Sall bay bëgg a dee, liggéeyal ki nga xamante ne rek ñooy waa APR yi, te amu ci rek dara, ndax amu ci kër, amu ci oto, amu ci dara, ba tax muy wër rek di lebantu ay 10 000 francs yu mu dugalee courant. Ginnaaw si loolu rek, ki nga xamante ne mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi daal dinay def moom it live di tontu ci audio yooyu le, waaye lam ca wax rek mooy moom merewul benn yoon ki nga xamante ne rek moo di Tange Tandian, ndax rek la mu wax moom da cee kontaan, ndax li tax mu kontaan ci mooy day firndeel ni que rek ñoom toppeewuñu ki nga xamante ne mooy président Macky Sall alal, toppeewuñ ko dara, amul it benn intérêt. Maanaam daal da cee défendre rek ki nga xamante ne moo di Tange Tandian. Waaye nag yekk na ci keteme ki nga xamante ne rek mooy MC Niass, xas na ko, wax na ko wax ju bon ju nekk ci live boobu lee nga xamante ne kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi def na ko. Quelques minutes après live am boobu rek mu doon tontu kii di MC Niass rek la ñu daal di gis rek ay photo yi kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi commencé rek di inonder réseaux sociaux yi. Waaye photo ya daal di doon ay photo yu doy waar, ndax rek ki nga xamante ne mooy Fatoumata Ndiaye man ca def taatu neen, def ca naka ndeyam juree. Mu mel ni rek photo ya daf ko doon envoyé benn waajoo xam ne da doon bëggante ak moom, waaye rek waaja daf ko daal di trahir, jël photo ya daal di koy joxe, ñu daal di koy rek publier. Ginnaaw loolu rek lañu dégg benn audio it boo xam ne kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ma ngi cay wax di yëkkat, di jooy jooy yu méttee métti, di wax ne rek waa ji danga ma def loo xamante ne rek dafa métti, li nga ma def nii waroo ko woon a def, ndax rek maag yow teraanga rek la ñu seq, teraanga laa la mës a defal, lépp loo bëgg rek dama la koy defal, waroo ma woon def nii, jël samay vidéo publier ko, li nga ma def ñaaw na trop, waaye nag man mënoo maa yàq, man nag ku ma bëgg a yàq rek danga maa xamul, te it bàyyi naa la ak Yàlla. Ay kàddu yi kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi la ci audio boobu mu coy jooy jooy yu méttee métti. Ca audio ya ba tey rek, beneen waay di wax ci benn audio di wax ni que rek kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi jàppaleel Macky rek te teg ko ci yoon, kenn terew la ko, waaye nag di nga bàyyi li nga xamante ne mooy saaga yi ak wax yu ñaaw yeeg sos yeeg fen yeeg kàcc yi nga nekkee, wala rek dinañu génnee rek yeneen vidéo yi nga xamante ne ñoo des, ndax ay photo la ñu jot a génnee, waaye vidéo yaa ngi fi, boo noppiwul rek dinañ génnee vidéo yi. Mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci coowal ki nga xamante ne rek mooy Ousmane Sonko ak guerre des audio bi nga xamante ne rek ma ngay wéy, waaye it ay vidéo ko ay photo yu doy waar di génn. Jërë ngeen jëf.